Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee à chaque fois, waaye mbégte laay am présenté émission bile di Cas bu Danse comme ni ñu koy defee à chaque fois. Bu réew mi yëngoo, ñu gis cas yi bari lool, dañuy daal di rek ñëw ak suñu ay invité, daal di koy régler ci table bi. Tey nag dama am invité bu neex a neex a neex boo xam ne daf ma amal solo, ki nga xamante ne moom mooy l'homme de Paris la ñuy wax wala l'homme du Paris, ban lañ ciy wax sax. Yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté parce que chroniqueur la ci plateau bi nga xamante ni moom mooy Cas bu Danse. Alors damay njëkk a jox nag ki nga xamante ne moom mooy gan le PDG mu nuyoo balaa maa jox Jimbori mi nga xam ne ku ñëw ci kër gi moo lay dalal. Mass, maa ngi lay nuyu di la laaj sëriñ ca Paris bi.
Waaw, sëriñ bi dina ñëw. Soxna Aji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu invitation bi. Yaakaar naa ne aussi tamit moom, je suis un homme de l'ombre, ñëpp xamee nañ ma ko, waaye moom xam naa ne depuis démb ak tey moom je commence à vraiment m'afficher complètement sur les réseaux sociaux.
Ci la bokk.
Ci la bokk aussi tamit, on comprend bien. Waaw, di la jaajëfal, di rafetlu liggéey bi. Comme yow aussi tamit, on t'a nominé comme directrice de la chaîne Dakar Live, kon nag aussi tamit c'est important aussi ñu xam ko. Te yaa ngi béy sa waar, yaa ngi doxal comme ni mu waree depuis un long moment aussi tamit, yaa ngi koy gérer comme on le veut vraiment. Di nuyu sama mag, sama xarit, sama conseiller, sama lépp, muy Jumboori Fay. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, di rafetlu vraiment xalaat bi, di rafetlu liggéey bi ni nga koy doxalee. Vraiment di rafetlu équipe bi aussi yëpp, muy Moussa, Maysa, Ndeya, Adama et tout le personnel de Dakar Live. Maa ngi leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi.
Am na solo bu baax a baax. Massamba Diop, le PDG bu Dakar Live TV, tey moom lañ toogal. Li waral nag ñu boole ko ci plateau bi bokk na ci demoon na foofu nga xam ne moom mooy Paris, liggéey fa liggéey bu am solo. Vidéo yi ngeen di gis wala vidéo yi nga xam ne yéen a ngi ko doon gis pendant événement bi, moom moo ko doon filmer. Gis ngeen TikTok, Instagram, fépp foo leen dugg da ngeen di gis li nga xamante ni moom mooy logo Dakar Live. Moom mii nag la ñu yebaloon, ñun ñoo ko yebaloon quoi, pas moom moo demee, ñoo ko yebaloon. Alors mu liggéey fa nag lu ama am solo, wax dëgg neex Yàlla, am loo xam ne marqué na ko ci carrière Wally Ballago Seck, parce que nag Dakar Live, xam nga ni ci lépp lu mu bokk dafay nekk loo xam ne askanu Sénégal yëpp dañu koy bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag ñu ngi koy félicité, di wax ne rek keneen koo xam ne dafay tëgg rek, bu ñu soxlaa nañu contacter rek, ñu boole ko ak Mass, du noonu. Ay ca Jimbori, yow it ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la xamal ni mbégte la encore une fois pour bokk ak yow Cas bu Danse. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waa aji, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu Mass aussi, di rafetlu aussi plateau bi, xam nga niñ koy defee chaque jour, xam nga di ci góorgóorlu. Ñuy wax ne nag képp ku nga xam ne ni émission bi soxal na la, waxtaan yi fii am tamit soxal la, buñ sañoon ngay partager tey abonné.
Waaw, ci la bokk.
Parce que sa waxtaan yow, lu tax mu neex, lu tax mu neex ma man ma sawar ci, dafay am niveau. Waxtaan niveau la, niveau. Mais pas ñu bëri ñu ngay gis fii ay xaxarkat lañ, xaxarkat, laabaankat yi. Pas laabaan, parce que nit ki suñ la laajee si moom, da ngay wax ci def-def, bàyyi vie privée. Parce que bu dee vie privée la, ñun suñu bos rek doy na sëkk.
Dëgg la.
Comprendre ni mu la. Di rafetlu plateau bi, di nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye, Awa Mboup ak Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, ma koy nuyu bu baax. Ñi nekk ci groupe ba yëpp, ñoom Ndoura Sène, Fama Kassé, xam nga. Waaw, Souleymane, Aliou Ñing, Moussa Sarr Mali, bàyyiwuma kenn, ñoom Maam Jaara, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Am na solo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku nga xam ne ñu ngi ñuy bége, ak may jàmme sama doom séeri délégué.
Mbay sama xarit, sama jabar.
nuyu bu baax Moom tamit.
Waaw, suñu jabar.
May suma xarit la torop.
Man sama jabar la man.
Ndiaye Mané.
Waaw.
Séeri Moussa Mané Souden.
Ndeysaan.
Ak Makutu Konté, sama jigéen boobu.
Ndeysaan.
Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax.
Ayca.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Am na solo, ñaari nuyoo yu ama am solo. Ñu ngi leen di fay, di nuyu bu baax internet yi comme ni ma ko waxee sànq. Alors Cas bu Danse nag tey, cas yi dañoo danse. Ah, nu ñu dansé nag bokk na ci depuis démb ak léegi. Gis ngeen benn vidéo muy viral, coow li bari lool. Après ci biir émission bi dinaa leen wax vidéo boobu kan moo ko def, dinaa leen ko wax, du noonu, dinaa leen wax kan moo ko def. En tout cas Dakar Live la.
Ñu am exclusivité boo xam ne ñu bëri dañuy ñaan Yàlla pour am ko, waaye bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jot boobule information tasaare ko. Ba tax na jamono ji askanu Sénégal yëpp di ci àddu, muy diggante Ngo La Diva ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck ak ki nga xam ne moom mooy Nabou Dash, mariage bi nga xamante ni ñu ngi ci àddu. Daañu waxtaan itam ci li nga xamante ni moom mooy Dora Gueye mi nga xam ne wax nañu ne Interpol daal dina ko teg loxo, jot nañu koo déglu. Daañu wax itam ci Wally Ballago Seck mi nga xam ne toj na foofee di Adidas Arena, ñu fas yéene ci feggoo ak Mass. Daañu waxtaan itam ak Sidi Diop, teewaayam foofule ak coow ya nga xamante ni jotoon na ci am. Ñu waxtaan itam ci Aïssa Rasoul ak ki nga xamante ni moom moo di am Miss Ndiaye, benn commentaire boo xam ne jur na polémique. Leneen itam buñ ci dabee daañu ci waxtaan, waaye nañ waxtaan itam ci mariage yu Penda Diop ak kookee nga xamante ni wax nañu 24 ans la am, mu daal di jur polémique ak coow li ci am. Alors damay door ak Massamba Diop. Mass.
Waaw.
Ñu ngi lay félicité waat ci Paris bi.
Waaw Merci beaucoup Adji, merci beaucoup. Pour man du man kese maa def liggéey bi. C'est tout le personnel de Dakar Live qui a accompli cette tâche.
Bien sûr.
Te yaakaar naa ne muy loo xam ne aussi tamit du ñu def lu dul féliciter entourage bu Wally Seck, ñoo ñu faciliter liggéey bi.
Bien sûr.
De telle sorte que ñu mun ko réussir à 100 %, parce que ñun kese bu ñu demoon foofu noonu ci Adidas Arena wala ñu demoon Paris di wër ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ak Wally, il nous facilite pas le travail.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne on pourra pas faire notre travail normalement. Mais comme ñoom ils nous ont tellement facilité le travail ba ñu gis à 100 %, on peut bien dire à 1000 %, ñu réussir ko. Kon en tout cas le mérite revient au staff ou bien à l'entourage de Wally Ballago Seck.
Bien sûr, d'accord. Mass, fi may ñëw balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Adidas Arena bi.
Waaw.
Li ma la bëgg a laaj mooy sa relation ak artistes yi, parce que sincèrement parler yombul. Nga yor média bu mel ni Dakar Live.
Waaw.
Mais nga am complicité boo xam ne da nga ko am ak artistes yi, mais ak liberté boo xam ne maanaam képp koo bëgg a bindal di nga ko bindal, koo bëgg a waxal di nga ko waxal. Di nga wax ak moom, te événement bu am am nga ci am accès, maanaam amoo ci sens interdit. Lan moo def Mass relation boobu nga xam ne am nga ko ak artistes yi te amul barrage quand même?
Bon, relation boo xam ne tricherie raxu ci. Yaakaar naa muy relation boo xam ne ñoom ñëpp da nga leen di wax li mën a nekk ak li nga xam ne aussi tamit jarul nga leen di raayal seen mbagg di leen neexal. Yow xam nga li nga yor muy un média. Média bi nga xam ne yaakaar naa ne ñëpp xam nañ njëriñam. Loo dugal li nga soxla di nga ko am visibilité. Aussi tamit bu fekkee ne en terme de relation média gaaw na ci lool. Ñoom ñu nekk ay nit yoo xam ne aussi tamit je dis bien que ñi ma seqal jàmm ñëpp ay nit yu baax lañu. Ce sont des gens yoo xam ne aussi tamit à qui vraiment je peux vraiment compter. Ñu ubbil ma seen buntu. Peut-être aussi tamit mbirum Yàlla la, comme ni ma ko waxee woon démb. Ci Nabou ba mu ma invité, Nabou Ngom Seneweb, di ko nuyu de passage. Mais ne ko mbirum Yàlla la en fait aji. Yàlla mooy def lii, du Mass, du kenn, mais Yàlla la. Yàlla mooy def, Yàlla suñu borom def dara. Ah, nga am ay nit yoo xam ne kat dañ lay sentir ci liggéey bi, nga ànd ak ñoom di liggéey. Mënoon na ko demee neneen, du ma am benn voix ci fenn, ma yàgg ci carrière bi nga xam ne mooy carrière presse. Du ma def dara. Mais sant Yàlla ba Dakar Live tamit aussi ba mu ñëwee en moins de 3 ans, je peux dire en moins de 4 ans, mu imprégné wu ci milieu médiatique bi ba sénégalais yëpp naw vraiment suñu liggéey ak suñu xarañte, mu gën a jëm kanam.
D'accord, du ñu xuus torop ci li nga xam ne moom mooy carrière bi. Ah, mais dañuy war a ñëw ci actualité, mais fi may ñëw rek mooy ndax Mass buy voyager, parce que gis nañu Zénith bu Sidi Diop, dem nga. Gis nañu Adidas Arena bu Wally Ballago Seck, dem nga. Assane Ndiaye aussi bi muy tëgg, fàttali ma fan la.
Suisse, à Genève. Waroon naa ànd ak moom sax.
Dem nga, am na ci jour yoo xam ne dem nga fa liggéey ak moom. Am na yeneen contrat yoo xam ne amoon nga ko ak yeneen artistes, mais da nga ko bàyyi foofu parce que fii Sénégal dafa am ñu la fi soxla, am fi contrat yoo xamante ne aussi da nga ko war a remplir. Moo tax nga ñëw, waaye bàyyi nga liggéey bi foofu. Li fi may ñëw rek mooy ndax tey booy déplacé wu, sa xaalis ngay jël ou bien artiste bi moom mooy dindi ci poosam jox la?
Bon, pour dire vrai, man je travaille pas dans l'informel quoi.
D'accord.
Du ma liggéey ci li nga xam ne en fait du ma ci am benn rentabilité. C'est vrai que y a des événements yoo xam ne challenge la. Il suffit de montrer ton talent pour wane ne kat que yow tu peux vraiment réussir le coup. Samay début c'était comme ça. Dakar Live ba muy soog a débuté, sama li ma gagné sama imprimerie laa jël Dugal ko biir Dakar Live TV pour mu am benn point de départ.
Ok, beneen entreprise boo yor.
Beneen entreprise moo yor.
Xaalis boobu ngay Bi moom nga jël di
Xaalis boobu laa doon jël. di ko verser, investir ci Dakar Live, parce que Dakar Live a commencé, voilà, avec zéro abonné. Ñëpp xam nañ ne avec aussi tamit mon petit frère.
Yow commencé woo 100 000 abonnés. comme Jënd comme gars yi ni ñu def.
Non, non. Non. Non, Dakar Live man boosté wu ma, defuma dara. Dakar Live a commencé avec zéro abonné. Ak sama raq muy Papa Ndene. Yaakaar naa ne accompagné na ma ci liggéey bi.
Bien sûr.
Ak tamit sama beneen raq bii di Diagne Naar.
Naar.
Ak ñeneen ñi nga xam ne yaakaar naa ne àndoon nañ, mais ñaar ñooñu yaakaar naa ne am nañu benn lu ñu xam ne marqué nañ ko biir Dakar Live TV, parce que depuis le début, surtout Papa Ndene, mu am benn contribution totale bu mu def biir Dakar Live TV ba Yàlla Dakar Live TV mu commencé di am tour.
Dëgg la.
Xaalis bi ma doon def di ko dugal investir biir Dakar Live TV moo doon dem di couvrir yenn événements yi, te amoon visibilité. Sénégalais yi xamuñ woon kan mooy Dakar Live. Terewul dama doon forcer, di forcer, di forcer ba Yàlla def empreinte bi feeñ. Sénégalais yëpp xam ne Dakar Live am na artiste buy organiser événement, buy ciblé sax dina ci boole Dakar Live TV, te sant Yàlla.
Sant Yàlla bu
Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Noonu lay demee nag ba Yàlla sottil affaire yi. Léegi nag am na yenn événement yoo xam ne day laaj challenge. Événement yi nekk biir Sénégal yëpp, artiste bu ñu ci fayul cachet duñ la ko couvriral.
Foofu laa bëggoon ñëw de.
Voilà.
Parce que dégg naa Dakar Live léegi moom.
Waaw.
Dañoo augmenter mbir yi.
Waaw, yow xam nga ci dara, yow directrice nga, xam nga nu mu demee. Yow yaa jël caisse bi di encaisser ci mbori aji.
Jimbori.
Aji lu mu encaissé ni bëri na de.
Est-ce que xam nga ni léegi Dakar Live léegi artiste buy def point de presse, Dakar Live da lay fayeeku.
Waaw.
Ah, léegi day fayeeku, loolu moom faaw gars yi xam ko.
Waaw, mais moo war sax.
Mais loolu mooy yoon, parce que aussi dañoo am benn benn liggéey, benn affaire boo xam daf ñu tënk léegi, muy
Mooy yoon sax.
Bien sûr.
benn association des responsables de la presse en ligne. Muy association boo xam ne yaakaar naa ne ñun dañ ne du guléet ñuy teg association, waaye avancement bi nga xam ne association bi def na ko ci ñun, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci remercier ki nga xam ne moom mooy le président, muy Ba Gallo Sow.
Gallo Sow.
Di nit koo xam ne aussi tamit dafay avancer ci liggéey bi li mbirum presse, ànd ceeg des personnes yoo xam ne ils tiennent vraiment le coup. Te loolu la ñuy soxla ci liggéey. Looloo tax conférence de presse léegi duñ dem gratuitement, parce que yow mënuñ la defal commercial nga di ñu naan ay merci wala di ñu jox des miettes, alors que tu paies des influenceurs à des sommes aussi colossales. Tu les donnes de l'argent, tu les donnes le transport, tu les donnes même les hôtels, la nourriture, lépp nga leen koy jox à leur disposition.
Jàllee ñun la.
Te say mbir bu fësee, bu jàllee ci ñun la. Influenceurs yooyu noonu sax, s'ils ont besoin vraiment de visibilité, ils viennent vers nous, ñu apporter leen ko. Kon nag respect dafa war a jot à temps La presse en ligne mu xam ne ñun nous sommes des hommes nobles.
Dafa jot ñu xam suñu bopp ñun ñëpp. Bien sûr.
Voilà, notre métier est un corps aussi noble. Ci loolu noonu laa lay expliquer, ma lay wax ne kat que nag c'est normal Dakar Live di fayeeku, c'est normal Dakar Live du def affaire yi léegi dans la gratuité des choses. Mun nañ signer benn partenariat, accord, contrat, lu mu mënti doon, ñu liggéey ak yow dans les normes et la base logique. Loolu la ñuy doxalee, noonu lañ koy doxalee comme ni nga ko waxee en réalité.
D'accord, am na solo. Ay ci ñu dugg directement ci Adidas Arena bi.
Voilà.
Bu ko defee ma mën a jox ki nga xam ne moom mooy sama frère Jimbori.
Waaw.
Adidas Arena gis nañu mu réussir. Ànd ak coow, ànd ak polémique. Mais man fi may dem directement mooy ci coow yi fa jot a am. Mass, yaa ngi woon ci digg ñànkatang bi wala ci digg soos bi nga nekkoon. Adidas Arena, polémique beeg coow li ci am, ban jàngat nga ci def balaa maa ñëw ci Jimbori?
Ban coow?
Waaw.
Adidas Arena coow réussir la ñu Ah, bu dee coow moom, benn coow laa ci xam, mooy Wally Seck li mu fa toj, li mu fa def dóom.
Wala coow yi dañoo bari. Kese, d'accord.
Ak ban coow?
Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya.
Waaw.
Xeex bi ñuy wax am na wala amul?
En réalité xeex bi sax en réalité amul ndeke.
Ah bon?
Waaw, dañoo faroon laale te laalewuñu. Coow histoire xeex amul, mais coow am na fa. Pour dire les choses comme elles sont, xeex amu fa, mais coow am na fa.
D'accord.
Coow ni mu fa amee mooy waxante nañ comme entre jigéen ak jigéen, et c'est normal, nit ñaari nit mën nañ xuloo, mais peut-être ay star lañ, ay vedette lañ, moo tax mu siiw. Te yàgg nañ dégg Ndeye Ndiaye Awa clan defante ci seen et cetera et cetera et cetera. Am na, yàgg na am, te jàppoon nañ ne jeex na, mais Yàlla indiwaat na li nga xam ne jàppoon nañ ne jeex na mu amaat. Moo tax aussi tamit Wally il a tenu vraiment à les sanctionner. Mooy li waral mu Suspendre leen pour un moment, pour une durée déterminée. Mais Yàlla dina def, incha Allah rabi, dinañ ñëwaat aussi tamit ci liggéey bi comme ni ñu ko yaakaar.
Lan moo leen jotale ñoom ñaar quand même? Jalousie la wala?
Bon, pour man, pour ma part, ñoom ñaar ñëpp mën nañu. Jalousie mun na insérer wu ci ñoom ñaar. Kenn xamul nag ci ban camp la, mais jalousie moom forcément, probablement et logiquement war na am. Dafa war a am ci ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar peut-être ku nekk day fëgg sa dënn, jàpp ne yow yaa mën, li ngay def baax na. Aussi tamit entourage dafa am ñoo xam ne dañ ko naan yaa mën Ndeye Ndiaye, doo moroomu Ndeye Ndiaye. Kii ne yow yaa mën Awa, doo moroomu Awa. Loolu jalousie boobu mun na créer wu ci seen biir.
Dëgg la.
De telle sorte que Ndeye Ndiaye bu gisee raxam Awa taxaw sax, day jàpp ne ennemi am la taxaw. Awa bu gisee magam taxaw, mu jàpp ne ennemi am la taxaw. Loolu noonu nag, pour dindi ko mooy ñoom ñaar ñuy mun di toog di waxtaan, di bokk, di ànd, di xàccandoo, di dóorandoo, parce que ñoo bokk benn groupe.
Dëgg la.
Ndeye Ndiaye buy Voilà, Ndeye Ndiaye buy demati sax di noosi ji sax, dafa war a ànd ak Awa ci ginnaawam.
Bokk même famille. Bien sûr.
Awa, Ndeye Ndiaye bu amee contrat, Awa amul contrat, Awa da kaa waroon gunge. Loolu mooy la logique des choses.
Bu leer.
Ba niñ ko mën a waxatee, kii ambiance wala affinité am seen diggante ba de telle sorte que ñu mën a séq jàmm à jamais.
Liggéey bi gën a jëm kanam.
Liggéey bi gën a mën a jëm kanam.
Absence su Ndiaga Euro.
Waaw.
Am ñu ne def na impact, gis nga loolu?
Pour man, Ndiaga Euro a fait sa tâche, a accompli sa mission avant et même après. Ndiaga Euro, il a accompli sa mission avant et même après.
Nga bëgg a wax foofu?
Avant, c'est Ndiaga qui coordonnait. Ndiaga a coordonné l'Adidas Arena de Wally Seck.
Ah bon?
Ouais. Ba ñuy tànn date, ba ñu jàppee date, Ndiaga Euro bu décidé wul woon, date du am, parce que c'est le manager titulaire de Wally Ballago Seck. Il faut bien le dire.
Dëgg la.
Sans Ndiaga, Wally du dem. Du ma ne nag ci dégg-dégg laa wax, waxuma nag ci kii ci showbiz wala dara, parce que Wally ñëpp xam nañ ne léegi pousse mu dem la, ñàkk pousse mu dem, oto bu amul frein la, mun nañ ko wax. Mais su may waxee ne sans Ndiaga Euro Wally du dem, mooy Wally c'est l'artiste, Ndiaga Euro c'est le manager. Sans le manager, l'artiste ne pourra pas avoir décroché des contrats, l'artiste ne pourra pas évoluer dans sa carrière musicale, l'artiste ne pourra pas prester dans différentes salles yoo xam ne c'est défini dans le monde entier. Kon yaakaar naa ne Ndiaga Euro, il joue une pièce primordiale et importante même dans la carrière de Wally Seck.
D'accord, c'est important, am na solo. Sidi Diop, keroog gis nañ mu def lu am solo. Jimbori, maa ngi ñëw ci yow. Li tax ma gën a insister ci Mass mooy plateau bi Jimbori wax na ci budul benn du ñaar ci Adidas Arena. Damay focus ci Mass, ñu ñëw ci tension yi ak problème yi nga xam ne jot na fa am. Ñu wax ni Amady Badiane da doon téye ki nga xamante ni moom mooy Njàpp ak Ndeye Ndiaye Banaya, ba tax na ni ñu waroon affiché woo ci kaw chaîne bi amul. Est-ce que gis nga loolu?
Gisuma loolu. Ndeye Ndiaye Banaya ñaata yoon la léegi ci scène bi? Trois fois. Solu na benn yoon, ñaari yoon, ñett yoon. Awa la même chose. Awa li mu yëg ci scène, Ndeye Ndiaye loolu la yëg ci scène. Lu tax ñu ciblé Ndeye Ndiaye ak Njàpp rek te boolewuñ ci Awa kon, te boolewuñ ci Arma Ndiaye kon? Amady Badiane buñ ko jox waxul ngàcce ngaalaama, waruñ ko wax dara. Man xam naa li Amady Badiane daj ci affaire bi. Ndeysaan, da nga koy gis yërëm ko. Amady Badiane da nga koy gis yërëm ko. Baye Zal da nga koy gis yërëm ko. Baye Zal lendemain baatam dafa dee. Amady Badiane, non, sérieusement, je te dis, Baye Zal xuloo na ci hôtel ndax ay musiciens Wally Seck, barke alxuraan. Kon pour wax la, ñoom buñ leen waxul gàcce ngaalaama, waruñ leen wax dara, très sincèrement. La même chose que Salimata Gueye. Salimata Gueye dafa ñëw avant événement, mu dellu si waat Paris pour faire les derniers réglages. Omaro et cetera, ñooñu bu ñu leen waxul ngàcce ngaalaama, mënuñu leen wax dara. Amady Badiane, il a accompli sa mission. Ni mu ko accomplir mooy tant sur scène bi nga xam ne artiste bu nekk war na ko def, jox na la ko sa àq ba mat sëkk. Muy njàpp, muy Ndeye Ndiaye Banaya, njàpp lu mu fecc ci scène bi, Amady Badiane feccu ko.
Surtout duo bi ak Sidi.
Duo beeg Sidi Diop bi moo gën a toj te moo ko fecc, ñëpp apprécier ko, mu def boum, éclat, ba nit ñi naan njàpp dafa waroon kott Amady Badiane, asafula Sidi Diop, ndax li nga xam ne Fecc bi nu mu neexee. Sidi Diop toj fa.
Looloo ci manqué woon.
Mu doon loo xam ne exactement Sénégal yëpp ko rafetlu.
Dëgg la.
Mu doon lenn loo xam ne yaakaar naa ne innovation la wala même sax li gën a jëmal kanam musique ci la bokk.
Dëgg la.
Mooy xeex amatul, clan amatul, defante amatul, xiiroo ŋaayoo amatul, lépp dans la joie, je veux dire, et le bonheur.
D'accord.
Te c'est une fierté pour man exactement ñu gis lii nga xam ne Amady Badiane def na ko ngir jëm Wally Seck. Nee na moom Wally Seck rek a ko doy. Amady Badiane, dama ko tiim jël ko interview, mu ne ma man ma xuloog nit amul problème, soo bëggee Wally rek bëgg naa la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ne ma ay clan amul biir Faramareen, te képp ku ko def man digaluma la ko, te bu fekkee da ngaa clan, yow yaa clan wal sa bopp.
Ah bon?
Man kal boobu man du ma clan wa kenn. Képp ku bëgg Wally Seck, man bëgg naa la, bëgg naa, pare naa la pour liggéey ak yow, quelles que soient nos divergences.
D'accord.
Ku dem ba wax loolu, xam nga am na immunité boo xam ne teg na ko ci jëmmam.
Dëgg bu leer. Alors pour tëj Adidas Arena, wax nañu ne 8500 places la. Mais dañu ne Wally Seck 2000 places yi la jël. Leneen li ci des lépp du samay wax nag, ah. Ay wax la yoo xam ne dañu ko doon dégg ci période événement bi, ñu ne dafa wàññi salle bi.
Salle mënuñ ko wàññi. Aji yaakaar naa Moussa dafa waroon am sax xarañte teg image yi avant avant le show.
Waaw.
Man maa wër salle bi.
Yi nga ko jël.
Bijou muy def technique, parce que di Bijou moo nekkoon moo doon gérer technique bi, moo nekkoon responsable technique biir fara biir événement bi.
Technique bi,
Bijou Ngoné, je le salue de passage, liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko. Bijou, boo xoolee man ba may jël salle bi, salle bi au complet laa ko jël, amul rideau, amul barrage, amul limité, amul dara. Ginnaaw podium bi sax dama ko jël. Aji, la salle était remplie, la salle était remplie avec 9000 places.
Bien sûr.
Wally Seck a réussi son coup, te félicitations à Wally. Ku wax ne danga dafa feesul wala dara, soxor iñaan moo la dal. Wax dëgg fa neex Yàlla, man du ma wax, du ma gis Yàlla ne kii du Yàlla, wala du ma gis xeer ne lii du xeer. Wax dëgg fa neex Yàlla, man faraluma Wally, faralaanuma Wally, faraluma kenn.
Dëgg bi rek ngay teg.
Man je suis là pour tous les artistes, je veux qu'on soit clair, ñëpp laa fi nekkal.
Très important.
Awma benn exception ci benn artiste, mais nag ngàcce ngaalaama Wally Seck, il a réussi son pari.
Am na solo. Am na solo bu baax.
Waaw.
Bëggoon nañ gën a xuus ci Adidas Arena bi, mais dañ ko fi yemale parce que li ñu war a waxtaanee dafa bari.
Waaw.
Wax naa ko léegi, cas yi dafa danse, coow yi dafa bari ci mboor yi. Pour tëj Adidas Arena, li nga xam ne Mass génnee ne ko comme révélation bokkul ak ñun li nga xamante ne moom lañ daan dégg période événement bi. Feesul, xeex bi lépp, Mass wax na ni dara amu ci. Kon tey noo gisee par exemple information yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy faral di génne bu suñu doom réew réussir leen?
Waaw, xam nga man bi problème bi amee, nee naa la seen bàjjan moo leen doon woo pour chorégraphie bi ci pour spectacle bi ànd.
Bien sûr.
Xoola boo gisee
Sa micro Jimbori, nga baal ñu.
boo gisee spectacle bi am. Boo gisee spectacle di am, Wally Seck day woy nga déglu, ñoom Amady Badiane fecc nga gis.
C'est bon?
Loolu moo waral paas Adidas Arena bi. Léegi su fekkee Wally Seck mi ngi way normal te seen ñoom seen benn bàjjan bu tudd soxna mi ngi foofu, mu gis leen kii di fecc feccam, kii di fecc feccam, mu xam ne spectacle bi kooku moo leen dàq fecc, spectacle bi war na mën a gën a joxe lu ëpp lii muy joxe. Ñu pare mu leen di wax pour beneen yoon ñu répéter pour fees dell chaîne bi. Faf Yàlla ñaari xale lañ ñu waxante kële jot mbéj kenn ki te fayiwut. Kon loolu te xeexeewuñ ci plateau bi.
Kon xeex amul, bien sûr.
Xoola Wally Seck toj na fi bi ñu waroon def ay noonam dañ cee dugal xeex bi pour éliminer lële. Comme li Maas wax.
Ci Mass.
Xam nga li Maas wax nii waruñu woon bàyyi ba Maas ñëw di ko wax.
Bien sûr.
Dañ ko waroon wax balaa Maas di ñëw, mais gisoo Sénégal danoo xaar ba Maas ñëw di ko wax.
Waaye parce que man ci moom laa ko njëkk a
Kon am na ñu xam ni ñu ngi ci biir di changer communication bi ci beneen version. Du dëgg.
Bien sûr.
Léegi Wally nag li ko way moo li ko war mooy war way spectacle bi. Loolu da cee am solo parce que da nga daan gis beneen artiste bu daan jóge fii fecc katak lépp lay buub yóbbu, parce que spectacle bokkul ak soirée boo xam ne nit ki day toog nii di kii, parce que dafa war a am luy animer chaîne bi. Animation chaîne bi dafa war a saf sap si fecckat yeeg fees sound bi ñëw ak niñ koy feccee ak ay manière ak culture Sénégal.
Tamit ñu feesal ko faak nangam nangam, mais xam naa ni loolu wax dëgg Yàlla moom la seen bàjjan doon wax, ñoom ñaar ñu xeex si. Ndiaga Euro, wax naa la fii, ma ne la yaayam moo tax demut, yaayam moo feebar moo tax demut. Jëloon na bagaasam bay waaj a dem, yaayam tamit tool diggante, defe naa ni moom moo fay góor, kon du mën a dem. Ba pare sénégalais yi, est-ce que xam nga dañ leen war a jàngal lan mooy ménageur? Oui.
Sénégalais lañ ko jàngal.
Waaw.
Lu tax?
Parce que xanaa am loo ménageur, am na ménageur yoo xam ne Sénégal dong lañ yem de, xam nga loolu.
Lu tax nga wax ko?
Non, am na ménageur yoo xam ne haut niveau. Yegguñu foofu, yegguñu foofu.
Haut niveau yi.
Gis nga Wally Seck, li mu lu si ëpp lu mu dóor si biti sax, promoteur moo ko teg.
Vraiment.
Dëgg la.
Mais du ménageur ba ñu bëgg a focus si benn ménageur.
Ah ouais, vraiment.
Naan ménageur bi ñëw naag.
Vraiment.
Ñëwul ak Wally da koo wor. Xanaa am loo ma wax la dara. Ménageur bi daanaka Wally su fekkee dafa signé ak promoteur bi. Ménageur bi, est-ce que xam nga day dolli bagage yi rek. Waaw, musique du foofu. Il faut ñu jàngale musique fan la pour ñu mun ko waxtaanee. Ménageur bi tamit nekkul, gisoo fu mu toll nii ménageur yu mag yi nekk ci international bi, suñu ménageur yi àggaguñ foofu. Nañ ko wax te dee, àgguñu foofu niveau bu ñuy kiiyee pour Wally, parce que Wally tamit toogul, day démarche boppam pour affaire bi gën a dem. Léegi liñ ci waxaat tamit ne xaw ma naka la tuddati bi ci des, wax nañ ménageur bi, wax xeex bi. Fees na, fees na bi.
Fees bi, waaw.
Est-ce que xam nga fees bokkul ci affaire musique bi?
Wàññi place yi, loolu lañ waxoon.
Non, xanaa am la place yi tey jii bu fa ñetti nit nekkoon jotewul ak musique bi dara.
Bien sûr.
Xam loo loolu fu mu toll nii, xoola Bercy bi Wally Seck tëggoon léegi ba léegi, suñ la neexee su ma la waxee yan place ak yan place la Wally Seck tëgg, loolu mooy carrière bi, carrière musicale bi mooy milliers yi di yu différent yi. Xam nga loolu mooy carrière musicale bi. Léegi ndax Bercy bi Wally Seck njëkkoon tëgg, bu ma la laajee ne la Wally fan la tëgg, danga naa ma tëggoon na Bercy. Mais bu ma la laajoon ñaar nit ñi fa duggoon, ndax danga may jox seen tur?
Déedéet.
Xëcc siège ak ñoddi siège, nit ñi dugg ak dugguñu du si dara. Xam nga lan mooy problème bi? Milieu bi mu taxaw noonu. Gis nga su ëllëgee loolu dafa am benn impact bu muy def ci Raam Daan.
Dëgg la.
Mais pas fees na ak feesul. Xanaa am loo fees na ak feesul, boo génnoon ginnaaw Sénégal di xool sénégalais yi, da ngay jàpp ni ñoom danoo soxor.
Fii la yam. Fii la yam.
Du dëgg. Xam nga fii kenn ku si nekk dafa am ku la neex.
Dëgg la.
Mais xamoo ni ki nga tànn ba neexu la, su demee day yóbbaale ki la neex.
Dëgg bu leer.
Parce que musique bi suñu xasee génn international da bu koy Wally di jaay day jaayaaleel Sidi Diop, bu ko Youssou Ndour di jaay day jaayaaleel Wally Seck, Wally Seck bu koy jaay day jaayaaleel Youssou Ndour. Noonu mooy musique bi. Parce que mbalax tey ma wax la dara, est-ce que xam nga ni Sénégal ak Gambie rek la yem? Youssou Ndour bu génnoo, xam nga lan lay tëgg? Techno. Musique bi techno lañ koy, genre techno lay dem.
Koy modifier.
Gisoo birima bi mu fi tëggoon ak yooyu, da koo njëkk a tëgg techno ba pare doo koo tëgg mbalax.
Waaw, parce que fii la yam.
Cassette bi international la njëkkoon génnee ba pare, bi ñu ñëwee si lañ ko tëggaat ci sabar yi, sabar yi tëgg marimba yeeg affaire yi naaw, yaa ngi dégg.
D'accord.
Léegi nag dañuy wax benn affaire pour ñu jaay mbalax, il faut ñoom ñëpp ñu union, parce que keroog fes yu daanaka munoon nañu wax ni bu ñu wax ni Wally Seck Adidas Arena, dañoo waroon wax festival national bu Sénégal. Parce que Sidi Diop ak Karang Karang Jeeg ñooñu ñëpp ñu ngi woon ci kaw chaîne bi di doxal.
Culture bi.
Mais xam nga lan mooy problème mu Raam Daan? Wally saa bu ñu tegee code day am ñu décoder code bi. Amul code bi, code bi dafa am ñu koy décoder.
Ñan la?
Xam nga lu tax ñuy décoder code bi? Xeex bi munoon nañ cee bañ a jot, mais ñu ko jottali ñan la?
Loolay wax ji. Fan lañu bokk ak fan lañu
Maa waaw maa bëgg Wally, suma xarit la, te lu xew këram nga génn wax ko nit ñi. Ni ngay bëggee neex na.
Mais est-ce que du fi ñu ko defee tamit?
Non, déedéet, déedéet.
Hôtel bi la ah.
Déedéet, fi ñu xeexee ci hôtel bi.
Mais aji, li mu wax nii
Waaw.
Waaw.
lu am solo la.
Dëgg dëgg bu leer.
Waaw.
Te li mu wax nii
Waaw.
Wax na ko.
Li mu wax nii moo am.
Waaw.
Zone def ci biir.
Fi ñu xeexee ñoom seen néeg la ñu xeexee ak seen bàjjan.
Dëgg la.
Am na kenn sax dafa firi mbir mi te nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mu ne bi ñuy xeex dégg na leen ñuy xeex, mais nee na demul àtte leen.
Live la def kay taxaw wax.
Waa léegi xoola li lay wan ni demul àtte, loolu kay musiba naaru laay la. Kon xale bi bu seen bàjjan nekkul woon dañoo rayante. Léegi yow demoo àtte, lan nga fay def?
Dégg rek dafa dégg.
Déedéet, déedéet, xoola ma wax la benn affaire. Xam nga si mbaaxu Waly Seck mun na ci yóbbu Jimbori. Tey bu ma demoon foofu, li Maas di représenté man représenté wu ma ko fa, wax bu ñu waxantee dëgg. Parce que Maas du nelaw, day fexe ba image bi mu jaay ko. Léegi man Jimbori bu ma demee nu may def? Seet benn place ma taxaw fa ci poosu kan Waly Seck mii mbapp mbappi mbappi ba sonn jox ma ko, indil ma ko foofu. Léegi yow suñ lay raxasal sa ginnaaw, est-ce que raxas sa kanam warulaa yomb? May bomb sa ginnaaw nga bës nii ndox mi waaj. Xam nga mooy lan? Mooy nga xam li nga war a wax. Xoola, est-ce que xam nga yeneen orchestre yi ñoo ëpp jafe-jafe Raamdaan?
Waaye li muy génn bariwul de.
Non, Waly dafa am ñu ko topp ñu xam ni li ñuy jàppee ni si la ñuy bokkee ci Raamdaan mooy dara xew fa ñu njëkk a génn live ko. Te du noonu ngay bokkee.
Boobu yaa ngi yàq defaroo.
Du dëgg. Waaw, ba pare ma wax la benn affaire. Xam nga tey chaque jour sax dama koy répéter di wax Waly, xar mu ndaw boo ko yeewee ba déwén.
Daanelal foofu.
Il faut nga changer buum bi parce que day nekk kuy. Imagineel Waly Seck, xam nga staff mbalax ak musique ak Raamdaan ak orchestre lan moo ko daan dundal? Est-ce que xam nga orchestre dafa daan am ay doom, am ay maam, am ay ndijaay, am ay bàjjan di dund. Xam nga lu tax nu mu daan demee? Waykat bi day jékki-jékki daj benn 1 million ni Jimbori duut. Xam nga Jimbori nan la war a def? Jimbori da koy lekk ba pare toppaat ci kaw Waly, day rey orchestre bi, day rey Raamdaan. Mais pour Raamdaan yaatu, Waly Seck bu ma joxee benn 1 million, ma luy ndeyu ma dem ubbi ci benn poulailler, léeg-léeg ma indi juróomi ginaar jox soxna, te bu soirée amee ma ñëw fi ma doon taxaw, keneen ñëw dugg fa, affaire bi day yaatu.
Dëgg la.
Léegi dafa laa jox pour nga am koom pour di mën a ñëw di indaale ay nit ba pare am dara yow. Orchestre loolu la la mën a jariñ, mais orchestre mënoo cee topp mu lay dundal di dundal boppam.
Dëgg bu leer.
Te léegi.
Di dundal say doom, di dundal say sët.
Waa kay munta nekk. Ba pare dafa am ñoo xam ne tey su leen Waly ne woon toog leen, ñu ne aywa doxal. Du dëgg.
Dëgg bu leer.
Xoola, am na si orchestre yoo doon gis ñi fi nekkoon tey nekk ay jiitu fi Waly Seck di ba ay baay ci Waly, dañ daan dem gis maas bi yàgg ci orchestre bi. Bu ñu demee Europe am fuñ ko teg mu représenté foofu orchestre bi, ñu continuer noonu lañ daan bàyyi foofu figuré waale ay booy.
Fu nekk ñu am fa représentant.
Parce que tey man bu ma doon ñëw si soirée bi nii, soirée Waly Seck, mun naa ñëw man kese ak sama wax ji, mais tey mun na am samay moroom su ma leen newoon nañ dem soirée ba duñ ko nangu parce que âge.
Waaw.
Comprendre ngi ni mu la wax? Mais da ngay gis ko xam ne day âgé di bañ âgé, yaa ngi dégg? Parce que soo ko nee woon defal nii rek, mayal maas, man mii tey Jimbori nga ne mayal maas quoi mu jël sa place rek, damay dem. Non, maas jël sama place.
Mais pour dëggal li mu wax rek, parce que boo xoolee gis nga suñu baay ju baax ji muy Thione Ballago Seck,
maas
Yal na Yàlla
dafa yoroon Ramdan. Xam nga mu dem ba benn moment génération beneen juddu, Waly Seck mu ñëw téye Ramdan. Kon daanaka comme moom li muy wax rek, affaire yi day évoluer, dafa war a évoluer, mënul war a taxaw benn côté.
Benn côté.
Waly Seck, musiciens yi nga xam ne Thione Ballago Seck bàyyi woon na ko, am na ci ñum ci téye, mais daanaka ñi mu ci créé léegi moo ëpp.
Moo ëpp fuuf.
Kon daanaka évolution dafa war a am ci carrière musicale artiste bu nekk.
Bien sûr.
Les hommes passent et les institutions demeurent, comme ni ko tubaab di waxee. Kon li nga xam ne muy Ramdan institution léegi la. Léegi nag artistes yi mun nañ dem ak a ñëw. Mais terewul li nga xam ne mooy sampukaay bi, mooy li nga xam ne mooy Ramdan. dafay des.
Waaw, mais xam nga maas Ramdan
Xam bi dafay des.
Dafay des quoi, voilà.
ci mbaaxu Waly.
Waaw.
Munoon na cee daw sans allure.
Dëgg la.
Mais ci mbaaxu Waly, ñi muy jëflanteel souvent dañuy xaw a ñàkk xel ci côté boobu. Parce que tey am na lu Waly di def, du la wax demal defi lii, yow yaay xam loolu dem defi ko, te gars yi duñ ko def. Ba pare xam nga oto su déparé Thiaroye jëm biir Dakar te arrêt bu mu romb jël fa nit te du wàccee, nan lay def? Day si charge.
Waaw.
Léegi da am na ñu xam ne du ma ne leen dañoo si charge, mais dañuy yokk charge. Comprendre nga li mu la wax? Parce que tey fu Waly di dem mun na gën a oyof, liggéey bi mun na gën a dox ci kaw ñun.
Ñi nga xam ne dañoo jàpp ni booy bii kat dañ ko war a jàppale ci carrière am. Yaa ngi dégg? Pour ñu xam nan lañ koy jàppalee, parce que xam nga man mi munu dem, dama fiy des ak sama gémmiñ. Xam bu baax lan mooy musique, lan mooy showbiz, lan mooy jaay suñu affaire, ma jaay ko. Comprendre nga? Ma jaayee ko ci anam boobu. Noonu lay demee quoi. Mais pour wax la dara, orchestre, wax dëgg Yàlla, ni mu war a comporté woo, su ko Waly comporté woo, bu ko defoon léegi léegi nii, réseau yëpp Waly la ñuy dugal.
Dëgg bu leer.
Comprendre nga li ma la, parce que dañ naan gis nga de, gis nga ni mu dàqee diw, gis nga ni mu dàqee li, gis nga ni mu dàqee li, parce que mooy seul musicien boo xam ne mus na taxaw si plateau, si naka, si scène, nga gis ko mu mer, te moom yombul pour muy mer di wax diw wax bul joxeeti sama mbalax. Gars yi jël ko jiiñ ko kii.
Xaali Mbay.
Du Xaali Mbay la doon waxal.
Du Xaali Mbay, non, non.
Du Xaali Mbay de. Ñëpp jiiñ ko Xaali Mbay, ñun xam nañ ci muy waxal.
Waaw.
Mais dañoo bëgg su fekkante ne gars yi dañoo ànd ak Waly pour jàppale ko, ñu jàppale ko. Am na nag ñu xam ni dañuy yaakaar ni suñu bàyyee Waly, mbooloo bi leen topp noonu, nga xam ne mbooloo boobu dañ lay jëndloo fasu yaa biir te duñ la ko guble. Soo bàyyee Waly, mbooloo moom dootoo ko gis.
Dëgg bu
Léeg-léeg nga boot mbooloo moo xam ne du sa mbooloo de.
Waaw.
Am na ñu xam ni ñu ngi créer dara, mais gis nga bis buñ ko defee, parce que si biir ñoom seen affaire ñu ngi jéem a créer gang si gang. Parce que ñooñu dañuy wax ni waaw diw muy nangam nangam petit pan, mais diw boobu dama koy wax balaa muy ñëw, su bàyyee du gisati ñooñu. Parce que léeg-léeg nit bëgg a gis maas, xam ne Jimbori day gis maas, mu xaritoog Jimbori pour gis maas.
Dëgg bu leer. Pour mën a gis maas, dëgg bu leer.
Bëri nañu boot mbooloo, mbooloo bi ñu boot mbooloo Waly la. Mais léeg-léeg xam nga nit da ngay yor fas, xam nga da ngay yor teg, xam nga teg mooy li ñuy teg ci fas.
Waaw.
Am ku la abal fas, nga dem ba naagu, borom fas wi nangu fasam, nga yanu saw teg di dox. Mun na cee am.
Dëgg la.
C'est que booy bi ñoom dañoo war a xool ni embauchement la woon biir Ramdaan. Wax naa la fii ne la Ramdaan tuddul Ramdaan, xam nga loolu est-ce que?
Waaw, wax nga ma ko, Ramadan.
Ramadan la tudd.
Bien sûr, Bien sûr.
Ramadan. Dañ jox coon bagage yi 2 jours après 2 jours ñu um koor, mu xam ne bu ko tuddee Ramadan polémique bi day bëri, mu rocc ci ay chiffres, mu tudd Ramdan.
Ramadan.
Mais du Ramdan.
Am na solo bu baax a baax.
Xam nga li ma la wax.
Ñu avancé ci beneen actualité, macha Allah.
Loolu la quoi. Waaw.
Ñaari jàngat yu am solo yoo xam ne soxla woon naa ko ci plateau bi.
Ah.
Benn bi nekk ay information yoo xam ne sénégalais ñi ngi ko doon xaar ci ki nga xamante ni demoon na Adidas Arena, parce que man bi ma déggee xeex amul, sincèrement parler, am naa loo xam ne bett na ma, parce que man ni ma ko doon déggee xeex am na ak ki nga xam ne da doon wax naan moom du dem parce que coow la doon bañ mu gën a yokkal loolu yëpp, ndeke xeex am.